Coow li bari na, coow la ñuy daw di dàq violence, di ca violence ci coow lay jógee. Li am nag du dara, lu émission la woon ñu ciy wax ci. Yàlla xam na ni nan ko doon waxee. D'abord moo tax may jéggalu sax waa Walfadjri, di jéggalu aussi Awa Diop Ndiaye mi defoon émission bi, parce que nit ñi suñ ko déggee day mel ni fi ñu ko waxee sax complice lañ ci, or que affaire complicité amu ci. Ndax li ñu doon wax, man sama émission toujours kaf la, dañuy kaf ñun ñëpp, di kaf di rey ba agsi ci Barthélémy Dias. Barthélémy d'abord déggoo mu wax ci, déggoo papaam wax ci, parce que Barthélémy man xam naa ne maa ko jur, sama doom la d'abord. Te lii ma wax nii, mais waxoon naa ko fi sax ci kaf, defe naa 2S laa ko waxee woon, mais booba comme politique bi demeewul woon nii, amul woon benn ampleur, ca moom itam jëlewu ko woon dara. Barthélémy fu mu ma gis respect la may jox. Ca loolu avant de décès Ousmane Tanor Dieng la woon, ñu kafe ko. Keroog ma ni d'ailleurs Barthélémy na bàyyi saaga yi, na bàyyi li muy def, na bàyyi tel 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 ca lépp. Xam nga man mënu ma joxe ordre, mais nag émission suñ nekkee pour éducation, pour waxtaan, pour lu defar réew mi, dañ koy café. Man bokkuma ci genre activiste yi nga xam dañuy ñëw di wax di fuga pour lu naqari nit wala pour heurter nit. Ñun dañ doon émission kaf la woon rek ci sama biir kër. Kaddu yi dañ ko du lu ñuy teg ak lu ñuy teg yi, c'est que kaddu yi ni ko nit ñi perception bi ci politiciens yi jël ak yenn nit ñi te Sénégal moom mel noonu nag, loolu moom yàlla na ko yàlla dindi. Mais perception biñ ci ni ñu ko percevoir ni Gaston lii la wax ak li Gaston fa mu doon waxee du benn. Bart moom xam na ni kaf la woon, je suis sûr que gisante wu ma ak moom, mais doo dégg mu tontu ci. Alors mais comme gars yi bëgg nañ cee profité nag pour génnaat, pour nekkaat li nu nekkoon bu yàgg, parce que dañuy dem ba perte de vitesse day am ci quelque part. Ñi nga dégg ñu ci ñu intervention yu bëri yëpp ay nit la yoo xam ni dégg nga dañoo bëgg a dellu soit ci scène bi, moo tax ñu nekk ci aggraver affaire bi di ko wax. Bon, ba affaire bi man mujjuma gêné. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Bu ñu profité ci benn situation politique neex na lool que sénégalais yi, on est 17 millions d'habitants, ñi ci politique mot nu 1 million. Donc bu nu fekk ay nit ñuy kaaf, ñu bëgg ko vraiment xajamal. Moo tax ma ñëw pour jégalu d'abord waa Walfadjri, jégalu aussi askanu Sénégal gi nga xam ne am nañ ci lu leen naqari ci sama côté surtout, ndax dama am ñu ma bëgg ba am mbokk, ñoom ñëpp ñu naqarlu ko. Di jégalu aussi famille yu Barthélémy Dias, moom papaam, heureusement que am nañu grandeur boo xam ni kenn déggu leen ci. Ñi ci des ñoo doon wax, mais ñi doon wax itam comprendre naa leen, politique la rek, benn tribune la ñu profité ci pour wax, pour bëgg ci profité pour waxaale lu leen neex Macky Sall. Man Macky Sall yónni wu ma, Macky Sall du ma yónni ci yu mel nii, du wax ak man ci yu mel nii, yëgu ko sax, waxuma ci ak moom. Man toujours maa ngi ci télé yi, toujours damay wax, sénégalais laa, am sama xalaat ci réew mi, li ma sentir lay wax. Lii nag ba ma koy wax aussi waxewuma ko woon pour lu heurter Bart, comme ni muy tooñee ñëpp bis bu ne, parce que maa ko foofu doon na ma ci tooñkat la, ni ma nekkee tooñkat la nekkee tooñkat. Ci loolu lañ doon wax, mais waxuñu leneen. Mais vraiment ñu ngi jégalu sénégalais yëpp, di jégalu Jean Paul Dias, papaam, yaayam et tout ça, ñëpp a ngi leen di jégalu, di jégalu Walfadjri, di jégalu Awa Diop Ndiaye aussi, di remercier bu baax CNRA parce que def nañu seen liggéey, ñoom ak correct, vraiment def nañu seen liggéey, parce que suñu yaakaaree ni Gaston dafa tooñ wala Walfadjri dafa tooñ, ñu yóbbu leen dans la légalité wala tegaat leen ci yoon. Loolu seen rôle la, moom lañ war. Suñu ko deful woon sax ñu laaj leen li tax waxu leen.
Gaston Mbengue, Pape Makhtar finalement.